Di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi kan ba ca Côte d'Ivoire di jongante football yu Afrique seq. Tey la Sénégal di dugg ci géew ba diggam ak Gambie bu 14h, di 2 waxtu ci bëccëg gi jotee lay doon. Inauguration di dalloo gu ñu dalloo démb bus rapide transit du BRT ci Ndakaaru, muy lu taaru lool, askan wi ñu bari rafetlu ko, rawatina banlieue bi di xàll bi nga xamante ni moo doxee Géejawaay ba Petersen. Président Sall xam leen ni daanu amal benn brigade boo xamante ni moo yore kaaraange gi naam, waaye kenn du yàqu sa alal. Kon sàkku na ci askan wi nga xamante ni BRT bi ñoom seen moomeel la, ñu sàmm ka. Xibaar yi bokk na ci it wàllu politique ak werante gi lu ñeel wàllu Karim Wade, ndax dafay dal di ba ca wet ga benn ci ay nationalité bu dee am na ci ñaar. Loolu nag ñu yëkkati ne débat waa PDS la ñu gis ci gàttal mooy faux débat la, ay caaxaan la. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Waaye jamono yi ci wàllu football bi, sëlëbe yoon gi gët yëpp a nga wutali ca Côte d'Ivoire ak jongante Afrique ya fay am ci Sénégal war a tàmbali tey ji ay jonganteem ci kanam tuuti bu 14 heures lay doon, 2 waxtu ci bëccëg gi, suñu digg ak réewum Gambie. Dañu ci déglu sax capitaine bu équipe nationale football bu Sénégal, Kalidou Koulibaly, démb ci kaw conférence de presse bu ñu doon amal.
Effectivement, on a mis longtemps à gagner notre premier titre continental. C'était un titre qui.
Dëgg la, toog nañ lu yàgg balaa ñoo mën a gagné lii di Coupe d'Afrique bi. Lu ñu yàggoon mbébét la, lu ñu yàggoon bëgg la, waaye alhamdulilah, Yàlla def na ko. Mën naa léegi dugg nañ ci taarixu footballu Sénégal et que exemple lañ ci génération yi ñëw tamit.
Aujourd'hui, on est à l'aube d'une nouvelle Coupe d'Afrique, une Coupe d'Afrique totalement différente.
Tey nag ñu ngi ci beneen Coupe d'Afrique, xam nañ dina wuteet lool Coupe d'Afrique bi jàll, ndax Coupe d'Afrique boo gis rek day wuteet moromam. 24 équipe ñoo fi ne, ku ne bëgg na ko gagné coupe bi.
Il y a 24 équipes qui vont vouloir être championnes d'Afrique. Nous, on en fait partie.
Waaye xam nañ ni Coupe d'Afrique bi buñ ko gañewaatee, boobaa mën naa ne dugg nañ ci taarixu football fii ci Afrique, te nag loolu lañ bëgg, te nag dinañ def suñ kéemtalaay kàttan ba def ko, te loolu sax war naa mën a nekk buñ ci jëmbatee fulla ak fayda.
Se mettre dans les bonnes conditions et ça va commencer par ce match contre la Gambie.
Capitaine équipe nationale football bu Sénégal, Kalidou Koulibaly, ci waajal gi ñeel match bi diggante Sénégal ak Gambie, 2 waxtu ci kanam tuuti lay doon ci bëccëg boobu, match di bu njëkk bu waa Sénégal. Ci yeneen match it am na ca ba tey ci groupe bu Sénégal, Cameroun ak Guinée, 5 waxtu ci ngoon gi lay doon. Waaye bu 20 heures Algérie dina daal di daje ak Angola. Dara du leen ci ump, incha Allah, ak ndawi RFM ca Côte d'Ivoire, Youssouf Bodian, Pape Malick Diaw ak Soxna Sodé Thiam.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wutali Ngaay Mexe ak coowul ak werante gëfa ci wàllu kër docteur ak ñetti soxna yu nu daal seetlu ne ginnaaw ak mucc lañ ñàkk seen bakkan. Ñett ña césarienne la woon, waaye ñaar ña kon ngeen baal ma. Loolu nag ginnaaw coow li am na cay gëstu ak it enquête ngir ak leerlu. Cheikh Anta Diop.
Mbir mu yéeme jamono yi mooy lëmbe fii ci Ngaay Mexe. Daanaka askan wi ku ci nekk mi ngi ciy yee di ci yàbbi. Ñeenti soxna yoo xamante ne dañ leen opéré woon, defal leen ay césarienne ci centre santé bu Ngaay Mexe. Ñett de ñoo ci faatu, waaye bi ñu génnee ba dem seen kër, toog nañu lu toll ci 7 fan jàpp 10 fan, ci la ñu am ay complications. Ñett ñëpp faatu ci. Ñaar ñi ñi ngi dëkk Ngaay Mexe, kenn ki mi ngi dëkk Kel, di ab village bu nekk ci commune Mérina Dakhar. Xibaar yi nga xamante ne am nañu ko mu jóge ci ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi ci centre de santé bi, ñu seen xam-xam màcc ci wàllu woowee, nee nañ jigéen ñooñu dañ leen opéré woon, opération bu jaaroon yoon la, ndaxte ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon def ñu am xam-xam lañu, xarañ nañ ci te yàgg nañ ko def. Jamono yi nag ay boroom xam-xam def nañ ci ay gëstu, dem ci seeni kër xool. Nee nañ sax ci fan yi di ñëw daañu génn résultat yi, di xaarandi seen kilifa yi nga xamante ni ca Ndakaaru la ñuy jógee, di ay expert, ngir ñu xam dëgg nag mbir mi lan moo ko sooke ak lu ko waral. Ñu fàttaliku bloc opératoire bu centre de santé bu Ngaye Mékhé, ñu ngi ko doon inauguré ci weer yi la ñu génn. Bloc opératoire la boo xamante ni matériel bu mucc ayib la am, bu sophistiqué, ñu jële ko bitim réew. Yenn ci ay agent sax tàggat nañ leen ngir ñu mën a bokk ci personnel bi nga xamante ne ñoom ñooy jàppale ñuy opéré. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Daloon nañu fii ci Ndakaaru démb bus rapide transit bi di BRT, mu nekkoon mbégte gu yaatu ci askan wi, ñu bari ci ñoom, rawatina ci banlieue beek mbooloom commune yi woto yi di jaar di boobu BRT dale ko Géejawaay ba Petersen. Ci wàllu kon na mu fas yéene indee ak mpéex ci jafe-jafe xat-xat yi ci wàllu dem ak dikk ci Ndakaaru. Président Macky Sall ci inauguré gi nag ay kàddoom bokk na ca xamle wàllu kaaraangeeg matuwaay yi nu ci jël ngir BRT bi waral ñu.
Taxawal ci ay takk der yoo xamante ni ñooy yittewoo kaaraange kaar yeeg jumtukaay di infrastructure yi. Waaye ci gàttal, ñamu gën a dénk BRT bi moom njiitu réew yi mooy askan wi, askan wi nga xamante ni boobu jumtukaay moo ko tax a jóg. Ibrahima Diamé.
Ginnaaw bi mu inauguré ba noppi centre d'exploitation et de maintenance bu Guédiawaye, site bu Gadaye, président Macky Sall daal di jubal place de la Nation. Foofu nag la duggee benn bus rapide transit ngir marqué kon trajet inaugural bi. Président Macky Sall di rafetlu bu baax a baax njëriñ bi nekk ci BRT bi nar ko andil askan wi. BRT bi nag, boo gisee ñu andi ko, bëgg lijjante mbirum transport bi globalement fii ci Ndakaaru, transport boo xamante ne dina ànd ak kaaraange, ànd ak confort itam. Kaaraange bus rapide transit bokk nag ci li nga xamante ne soxal na lool kii di njiitu réew mi Macky Sall. Moo tax mu ñaan askan wi, ginnaaw dispositif particulier bi nga xamante ne daañu ko jël ci mbirum kaaraange, mu leen di ñaan ñu aaral seen bopp kaaraange bus yi leen ndax seeni moomeel.
Une compagnie spéciale de la
Benn compagnie spéciale bu police nationale la ñu déployé en permanence ngir mu aar kaaraange bus yi. Wante nag dama bëggoon dënk sécurité bus yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy askanu Ndakaaru, ndax bus yi ñoom ñoo ko moom, keneen moomu ko.
Puisque ce BRT est le vôtre, n'acceptez pas qu'il soit détruit.
Bus rapide transit bi nag ak li mu àndal, ci xayma 419 milliards ci sunu koppar la jaar ci njàppalu waa Banque mondiale ak waa Banque européenne d'investissement. Bés bu Yàlla sàkk dana yóbbu lu mot 300 000 passager, traversé 14 commune diggante Guédiawaye ak Petersen.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. 300 000 passagers la mën a yóbbu bëccëg gu ca ne BRT boobee, muy ngëneel ci askan wi. Ci gàttal, kenn du yàq loo moom. Ñu des ak xew ak démb gi ñeel BRT gi ba tey ak kàddu yi ci njiit réew mi yëkkati ci wàllum xëy bi yoon ak ndaw ñi. Bokk na ci li ko waral master bu nu taxawal ci wàllu transport boo xamante ne ci ndimbalu Banque mondiale lay doon. Président Sall, ñu teewlu ko.
Avec le soutien de la Banque mondiale, nous avons créé un master interuniversitaire.
Ak njàppalu waa Banque mondiale daal dinañ créer benn master universitaire bu nga xamante ne dafa dem ci wàllu transport ak mobilité. Loolu nag dem ci partenariat études ak l'école supérieure multinationale bu télécom. Rappelé nga ko, master boobu nag ci projet BRT bi la bokk. Dina tax rek ñu am ay opportunités yu jëm ci wàllu formation, emploi yu jëm ci wàllu métier transport. Loolu nag bokk ci lu ñuy duppee inclusion sociale ci ay tarif yu nga xamante ne ñu bëri dinañ ci mën a jot, rawatina les personnes vivant avec un handicap. Donc ñooñu nga xamante ne am nañ kon ay carte d'égalité des chances danañ ci mën a bénéficier wu bu baax a baax. Ma bëggoon kon mbokk yi xamal leen ne bu ñu paree essai yi nga xamante ne ñoo ngi koy def, mise en service lii di BRT bi kon danañ ko def progressivement, rawatina ci njeextalu weeru février.
BRT se fera progressivement, probablement après le mois de février.
Mu nekkoon njiitu réew mi président Macky Sall ginnaaw inauguré gi ñeel démb wàllu BRT gi ak it daw gi dëgg kañ lay tàmbali ci njeextaluk février, incha Allah rabbi. Kon askan wi di bawoo Géejawaay ka ñëw jaare ci commune yi ñu leen limal yëpp ba Petersen daanu mën a jëfandikoo boobu bus rapide transit. TER bi beneen jumtukaay ci wàllu dem ak dikk. 3 at ginnaaw exploité gi ci wàllu jënd ak njaay, waa SENTER mi ñu dénk exploitation commerciale bi rafetlu lool yëf yàgg na mu tëddee ba fii di ci wàllu bilan bi, muy lu safaanoo nag ak askan wi ci loolee nepp defarug ba TER am njeexite ci ñoom, muy les impactés. Bu nu sañoon daal lanu warloog ñoom ne ay ndàmpaay yëpp ñu def ko. Ñu ngi sàkku sax ab ndaje ak toogaay ak njiitu réew mi président Macky Sall. Ami Ngom.
40 million mooy limu ñi jël train express régional gannaaw bi mu dooree di daw ci bésu bu 14 janvier 2022, muy 75 000 yuy jël TER bi bés bu ne. Ñu xayma ko ci lu toll ci 62 million ci suñuy koppar. Ki ko xamle di Abdou Ndéné Sall, nekk directeur général bu SENTER. Ci jamono jooju nag, ñu duppee impacté du TER, maanaam ñàkk seeni bërëbu liggéeyukaay wala seeni kër, ba ngi ni si ñu ngay jooy. Buñ sukkandikoo ci ki leen jiite, engagement yi ñu jëloon ba jamono ji amul dara lañ ca def. Fatou John.
Dañu ñàkk suñuy kër, ñàkk suñuy bërëbu liggéeykaay. Ñu ngi dugg ci suñu 8 at ak coono. Kon boo Déggee sama kàddu rek, da ngay xam ne coono bi ñu doon dund démb ak barki démb rek ba léegi moo fi nekk. Kon am na deltu gannaaw ci projet de développement.
Ñeneen ñuy jooy te noppeeguñu mooy ñenn ci askan wa fare ca Sébikotane. Ñoom ñi leen nag ñaareelu phase bu TER bi moo leen laal. Nee ñu ba jamono ji amul fenn fu ñu leen toxal. Amidou Diarra jiital leen.
Tey famille yu bari Sébikotane tas nañu. Nguuru Sénégal dafa ne woon moom du ñu fay terrain, daf ñuy toxal benn site bu nekk yaba. 2 at a ngi nii nag, boobu ba léegi mënuñu fexe ba teg loxo ci këy kër. Jaaxle nañu ndax ñu ci bëri bañ jotee seen chèque dañoo taxaw di xaar.
La ñuy sàkku nag mooy njiitu réew mi daal di leen recevoir.
Président de la République lañ bëgg mu jël problème impact du TER, lijjanti ko une bonne fois pour toutes.
Gannaaw bi ñu gisee ni projet TER bi nguur gi mu ci gis boppam, ñu ne nag ñoom itam bëgg nañ ñu bàyyi leen xel.
Jërëjëf soxna Ami Ngom. Ñu wutali ci bët gànnaar bu Sénégal, ci Richard Toll fii di Ross Béthio. Askan waa fa wàcc ànd ak kuréel gi di mouvement ànd taxawu Ross Béthio, amal fa doxab ñaxtu. La ñuy ñaaw lu ñu ne mooy doxalinu société d'exploitation d'ouvrage hydraulique ak njiit la fa, muy kër gu yëngu ci wàllu ndox meeg cëddale mi. Bu nu sañoon daal kër ga bawoo fa, naka noonu it ay facture am yu cher. Mamadou Diagne.
Ñu takk ay brassard yu rouge, soli t-shirt yu weex yoo xam ne ñu ngi si bind bind bu xonq boo xam ne mën nañu si liir Ross Béthio dafa bëgg ndox mu sell boo xam ne dafa yomb lool. Askan wi yeewoo si commune bu Ross Béthio ak dëkk yi ko wër daal nañu génn si naaj bu tàng bi lool ngir wane li leen metti. Bokk na si métti yooyu facture CO yi nga xam ne ñoom ñi la ñi ngi wax ni dafa cher lool, boole si tamit ndox moo xam ne fu mu toll mu ngi coupé. Souleymane Bari moo wax si seen kàddu.
Jafe-jafe yi nag lenn la, mooy société bi fi nekk dañuy jaay ndox, waaye ndox bi dafa cher ba àgg ci lool, ba pare ndox mi baaxul. Te lu tax ñu ne baaxul? Parce que képp ku naan ndox mi, soo demee centre de santé bi faju ji, li lay njëkk a wax mooy moytul ndox Ross Béthio bi ndax baaxul. Facture yi cher na ba àgg ci lool. Te ñun ñëpp xam nañ li waral facture yi cher mooy kenn du relever suñuy compteur. Dañuy toog seeni bureau, estimé lu leen neex, bind jox ñu. Su courant coupé, ndox mi coupé. Lu tax groupe bi su courant coupé duñ ko taal?
Yii yëpp nekk ay jafe-jafe yoo xam ne tax na ba askanu Ross Béthio bi di sàkku si kii nga xam ne mooy chef d'agence bi CO daal di jóge si zone gox bi de. Yamuñu foofu sax, ndax ñi ngi ñaawlu comportement ki nga xam ne mooy chef d'agence société bi de.
Directeur bi ñu fay fekk mu ànd ak arrogance boo xam ne respecté wul kenn. Da ngay ñëw di fay, sa ndox a ngi xelli sa kër, ñu la da ngay fay bon coupure boo xam ne kenn coupé wul sa robinet, te loolu du dëgg, du yoon. Ñi xam yoon suñu ñëwee wax ñu ne leen dem leen ci koppar xaw benn application boo xam ne soo fa fayee kenn du dagg sa bon coupure. Kon 5 millions et quelque fu mu jëm? Na directeur bi leeral xaalis boobu muy jël si ñun, fan la ko dugal. Da ngay lekk rek. Direction générale bu CO ki leen fi nekkal muy monsieur Malick Ngom, moom mi défier woon waa Ross Béthio, jàpp ni ndox mi baax na, dafa am ñuy manipuler waa Ross Béthio. Waa Ross Béthio ngi nii négocier wul, na fi départ, na dem.
Lii lépp tax ba askan wi yeewoo si Ross Béthio di sàkku si nguur gi mu daal di si yëy yàbbi ba saafara seen jafe-jafe bi lee. Mamadou Diagne fii si Ross Béthio ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou wëlbatiku amoon yéene waxtaan ak chef d'agence bu CO Malick Ngom foofu ca Ross Béthio, waaye moom bu sañoon mu ne du ca àddu, maanaam ci gàttal ñaan nañu ñu daldi ko baal ba beneen. Ngan gu njëkk gu ko tedd ki amal ca Fatick, porte parole yoon wi di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre, askan wa amoon ci mbégte lool, rawatina waa yoonu Murit. La tax jóg nag ay tànk moom kilifa gu tedd gi bokk na ca xam fu nu toll ci liggéeyu kër Sëñ Touba gi, teg fay doj bu njëkk bu juma ca Fatick. Soxna Aminata Goudiaby.
Taalibe murid yi nekkee Fatick mobilisé bu baax a baax ngir rek tertu ki nga xam ni moom moo yor kàddu xalif général des mourides. Bi la yoon nag muy visite bu njëkk bu Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre di amal ci Fatick.
Ndax ñoom askanu séeréer, Serigne Touba fonkoon na leen lool, ndax dadaa wax ne seeni wolof dafa set, dafa mucc ci ak tubaab bi. Dadaa wax ne itam dañoo dëggu, ñoo salum salum.
Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre nag ci ñëwam gi mu ñëw ci Fatick, dafa ñëwoon rek ngir visiter réalisation yi nga xam ni moom la fi taalibe murid yi di def ci njiitalu El Hadj Guèye Dieng. Laata nag muy teg xeer bu njëkk tabaxu jumaay kër Serigne Touba bi nekkee ci biir commune bu Fatick. Moom nag muy sàkku ci taalibe murid yi ñu dugal seen loxo bu baax a baax ci defar gi.
Kon nag jàkk ji na ngeen ci góorgóorlu, def ko yitte, te suñ borom bu doon amul néeg ci kaw suñ jàkkee lay doon. Kon Sëriñ Tuubaa lépp luñ koy liggéeyal jàkkaa ci war a jiitu. Kon yéen itam na ngeen ci def yitte.
El Hadj Guèye Dieng nag mi nga xam ni moom moo représenté xalif général des mourides ci Fatick di kontaan bu baax a baax ci visite bu ni mel. Laataa nag muy ñëw ci réalisation yi nga xam ni ñoom def nañ ko jëmale ko ci wàllu infrastructure foofee ci kër Serigne Touba.
Fekkoon na fi beneen liggéey boo xam ne sëñ Maam Thierno Mbacke bu Daaru Muxti moo fi ñëwoon tegal ñu xeeru daaray Kaamil. Liggéey bi tàmbali woon na. Sëñ Bassirou Mbacke Abdou Khadre bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy xool fu liggéey boobu toll. Ba pare Aussi xool naal yi ñu naal yeneen liggéey yoo xam ne dañ ko bëgg a som semb ci biir kër gi, door ñoo tegal ne xeeru njëkk jumaa ji nga xam ne donc dañ ko bëgg a tàbb incha Allah ci biir kër Serigne Touba.
Cortège yu porte-parole xalif général des Mourides di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre nag jaar na ci yenn mbedd yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci biir commune bu Fatick. Taalibe yi kontaan ci loolu. Moom nag bi mu fa jógee dem na seeti njabootu Buur Sine bi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci quartier Logandem bu Fatick. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata Goudiaby. Ñu waxtaanee politique ak coalition Karim 2024 yi tontu Thierno Alassane Sall, moom it di candidat ci élection yi ñu dëgmal ci it yëkkati woon coowal ñaari nationalité ci Karim Wade. Pour waa Karim 2024 nag, mbir yi nationalité ca mu leer ñëpp ne Karim Wade lu jëm ci wàllu bi nationalité tegoon na ko ci suuf. Loolee ñëwaat di ca wax ak cingli ak it discrimination boo xamante ni du lu sagal seeni borom ña koy def. Ci gàttal, ñoom Karim 2024 jàpp ne ay waxi caaxaan la, du wax ji mata wax jara wax.
RFM
Sport. Sport gi tey dañuy wutali Côte d'Ivoire ak soxna Soda Thiam.
Dal leen nag jàmm, ñu tàmbaleek journal bi ak programme gi am ci altine ji. Ki nga xam ne nag moom mooy yore titre bi di Sénégal dina amal dugg seem ci 34e édition CAN gi lu ñeel première journée poule C. Ñoom champion d'Afrique en titre yi nag dañuy daal di dajeek pays voisin bi di Gambie mi nga xamante ni bi moo nar a nekk ñaareel bi yoon muy bokk ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations. Waaye it ci édition bu mujj bi ca quart de finale la yemoon. Équipe nationale bu Sénégal nag daal dinay amal séance d'entraînement bu mujj niki démb ci ngoon. Naka noonu équipe bu Gambie, ñaari entraîneurs yi nag daal dinañuy addu ca fa ñu toll jamono ji. Ñu ànd ceek Pape Malick Diaw.
Veillu match Sénégal Gambie, champion d'Afrique yi amal nañu seen séance d'entraînement bu mujj laataa ñoo laaleeg ñii di waa Scorpion yi. Ci boobule séance d'entraînement, daanaka benn joueur moom mooy daal di manqué, ñu toll woon ci 26. Fodé Ballo-Touré dellu si ci groupe bi ci entraînement yi. Ki nga xam ne ni moom moo di Youssouf Sabaly moom moo teeweewul boobule séance ca terrain annexe Charles Konan Banny. Groupe bi ci boobule séance amal na li nga xamee ni moom moo di benn tour terrain, boole ci itamit ay passe ak ay déplacement ci booru gardien yi. Ñoom séance su gardien la ñu amal au sol, àndee ko ki nga xamee ni moo di Tony Silva, comme ni ngeen ko mën a teewluwee. Li jëm nag ci groupe bi, rawatina infirmerie bi, Aliou Cissé dellu si na ci yenn ci ay joueur am, ñu teewlu.
Pape Matar Sarr, que ce soit Gana Gueye.
Infirmerie bi ñi fa nekkoon ñu ngi génn ndànk-ndànk, muy Pape Matar Sarr, Gana Gueye ak Nampalys Mendy. Dooraat nañu entraînement yi depuis le 9 bu ñu agsee fii. Bu ñu jógee Dakar, Ballo Touré dafa doon sentir ay métit ci mollet bi, moo taxit médecin yi noppal ko, waaye am nañ yaakaar kon amaat ko semaine prochaine ndax reprendre na entraînement yi. Youssouf Sabaly, genou bi weer na, mais médecin yi dañ ko noppal ndax dafa amoon métit ci mollet bi, waaye am nañ yaakaar ni ñoom ñëpp dinañ leen récupérer fii ak semaine prochaine.
Optimiste pour Sabaly et Balo, inchallah.
Ci booru waa Gambie, ñoom Scorpion yi daanaka seen séance bu mujj dañu ko teel a amal bi 15h30 jotee ngir gën a mën a miin li nga xamee ni moom moo di température bi. Ci boobule groupe itamit mën nañ ci jàpp yenn ci ay coppite yi nga xamee ni entraîneur bi le di Tom Saintfiet dellu si na ci.
C'est pas sûr que Yankuba Minteh peut
Wóorul ni Yankuba Minteh dina bokk ci match bi suba ndax dafa amee gaañu gaañu, moo tax wóorul. Waaye am na yeneen joueur ku mel ni Aliou Fadera, joueur bu ay mu nekk ca Belgique ca Racing Genk, ak Bamba Sagna. C'est dommage nag suba du ñu am Abdoulaye Diallo bi nekk Metz, Ibrahima Koli bi nekk Young Boys Berne. C'est dommage parce que dañoo amoon ñaari carton jaune yu ñuy joué contre Congo Brazzaville ci éliminatoire yi. Loolu nag c'est dommage ñu ñàkk joueur yi am solo yi, waaye am naa équipe bu baax.
Joueurs importants, mais j'ai une très bonne équipe.
Kon lépp sont na ngir bi lay jogante ci diggante Sénégal ak Gambie tàmbali lundi bu 14h jotee ca stade Charles Konan Banny. Li nga xamee ni moom moo di coup de sifflet moom moo ko teree neex.
Ba tey lu soxal jogante Sénégal Gambie yi nga xam ni ñi ngi koy amal niki tey jii bu 14h jotee ca stade Charles Konan Banny, gis na nag ni ticket yi njëg li dafa yokk ndax te ñay jaayaat dañoo daal di jënd ticket yu gën a yomb, daal di doubler prix yi. Loolu nag supporter sénégalais yi di ko ñaawlu. Youssouf Bodian am na ñum ci dajeel fii ci Yamoussoukro.
Jakite Ousmane, ñu koy woowee Kanja, moom jaaykatu ticket la ci marché noir bi, muy déggal ni jamono yi ticket match yi cher na lool.
Ah bon, les tickets, c'est un business, hein. Ticket de 1000 francs, on vend, on revend à 5000. Hein. Bah, ticket de 2000 est devenu 5000. Il y a d'autres qui vendent même à 10 000. Ticket de 5000 VIP est devenu 15 000, 10 000.
Moustapha Sok di ndaw sénégalais bu nekk ci Yamoussoukro nee na jafe na tey ngir am ticket match Sénégal Cameroun te ñu jàpp ko 19 janvier.
Voilà, côté ticket yi nag, voilà, bu fekkee ne match Sénégal nga xamante ni le 15 la war a am, muy lundi bi di ñëw, ticket yooyu moom instant yi yor nañ ko, mais match Cameroun Sénégal bi Boobu moo xaw a jafe parce que daa mel ni Ivoiriens yi sax ñoo koy gën a xaar ko ñun, parce que xam nga wàllu lii bi am si diggante Cameroun, Ivoiriens yi, réseaux sociaux yi, ñoom dañ ñun nin ko soxlaa, ñoom it noonu lañ ko soxlaa. Ba tax na instant yi am na ay tuuti jafe-jafe si wàllu ticket yi, mais jàpp naa ne bu premier match bi jàllee, deuxième match bi bu ñëwee, yaakaar naa dina gën a yomb quoi. Mais pour l'instant am na ñu ko am, am ñu ko amagul.
Supporter gaynde yi dañoo war a def lépp ngir teew ni mu gën a bëree ci match boobule, ci gis-gisu ndaw sénégalais bii di Ndongo Fall.
Ticket yi yombul quoi. Chaque jour ñu ngi dem ins bi sama xaalis bari, xam naa xaalis bu ma desee si CAN bi, mais ba tey génnagul te loolu yombul. Di teg xaalis, gars yi naan say suba day suba. Il faut gars yi def effort pour génne ticket yi, gars yi mën a dem stade. Match Cameroun dafa war a match bu tàng la, te loolu dañu war a fexe stade bi mën a gagné match boobu noonu.
Ticket yi kon di gën a cher bi ay waxtu desee laata ñuy door match yu njëkk groupe C fii ci Yamoussoukro. Ñu tardé kon faaw ñu génnee xaalis bu bëri ngir ñu mën a am ticket ngir dem supporter seen équipe.
Ba tey ci groupe C bi, foofu itam bu 17h jotee ca stade Charles Konan Banny, ba tey Cameroun dina fa jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Guinée. Ci poule D bi itam daañu tàmbali seen bëccëg bu njëkk ak benn jongante képp war a dox ci diggante Algérie ak Angola bu 20h jotee ca stade Bouaké lay doon. Niki démb nag, Cap-Vert daal dinay créer la surprise gannaaw ba mu daanee Ghana ci njeextalu jongante gi. Gary Rodriguez nag moom moo fa daal di jaar. Ñi ñi di les Requins Bleus nag ñoom ñoo ubbi woon score bi ba ñu jongante ba ci 17 simili. Jamiro Montero moo lakkoon caax ya laata nag ñuy gis Ghanéen bi di Alexandre Djiku daal di égaliser ci 56e minute de jeu. Waaye nag ca njeextal ga, Cap-Vert moo daal di mujjee gàddoo ñetti poñu ndam yi. Lu soxal ba tey groupe B boobu, Égypte ak Mozambique dañoo daal di témboo, ku ci nekk ñaari bal nga dugal sa moroom. Lu soxal groupe A bi nag, foofee Nigéria ak Guinée itam dañoo daal di rek témboo, ku ci nekk dugal sa moroom benn but. Li da ngeen indiloon ci seen journal. Soda Thiam nekkoon ci kaddu gi, àndoon ceek Youssouf Bodian ak Pape Malick Diaw, envoyés spéciaux fii ci Yamoussoukro pour la radio Futurs Médias.
Soxna soo dañu koy gërëm di ko sant, di ziar tous les envoyés spéciaux, di leen ñaanal séjour jàmm, tàmbali ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilah. Ci Sénégal it, Ablaye gàddoo di coupe bi, Yàlla mën na ko. 8h22.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu egg ak yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Mag leen di nuyu mbokk yi, ñu tàmbale ko musique ak duo bi di Xuman ak Keyti. Ñëwaat nañ ci ab journal rappé ak benn titre tuddee ko All United contre Green Team. Ñaari rappeurs yi lee di ñaawlu kon li Total Energy di sponsorisé Coupe d'Afrique des Nations de football bi nga xam ne mu ngi amee jamono yi ca Côte d'Ivoire. Clip bi nag ñu ngi koy amal lëkkaloo ci ak Greenpeace Afrique. Xuman ak Keyti kon di sàkku ci Confédération africaine de football mu daal di dàkkal collaboration bi nga xam ne mu ngi koy amal ak Total Energy ndax day yàq image football bi ci Afrique. Ci wàllu littérature, Un indigène à Gorée mooy titre téere bu Moustapha Ndéné Ndiaye. Bindkat bi nag di ñëwaat ci ay xew-xew yu mag xewoon ci Afrique jamono tubaab yi. Daal dinañ présenté téere boobu ca Fnac des Almadies fii ci Ndakaaru. Leeral yi, Rokhaya Samb.
Xam-xam ci wàllu ko taarix jaarale ko ci littérature, noonee la Moustapha Ndéné Ndiaye di ab bindkat fësalee téereem bile dippee ko Un indigène à Gorée.
Institution avec loi Lamine Gueye bi assuré supprimer l'indigénat. Alors loolu lépp li mu ëmb mooy que doomu Afrique bi guerre bi ñëwee dañoo gën a xam seen bopp, parce que ki leen to noot mu doon tubaab bi, moom aussi jàng nañ moom mooy kan, parce que moom noot nañ ko aussi, mu am nu mu doxalee loo xam ni ku yokkul prestige am.
Ngor Dian di ab psychologue conseiller teewoon ca ndaje ma, dellu si ci traumatisme bi nga xam ne li di colonisation ak esclavage sabab na ko ci dunduk africain yi.
Ñaari fait historique yooyu dafa marqué africain yi de telle sorte que dañoo dem a dem ba tubaab bi gëmloo ñu ne yéen li ngeen yor seen aada ak seen cosaan baaxul, bàyyi leen ko, ñu jàpp si ñu leen indi.
Ñu toll ci jamono joo xam ne ci àdduna wërngal këpp, réew bu ci ne dafa soxla boppam. Bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Ndéné Ndiaye mi xamle ne Afrique war naa am taxawaay bu am solo ci wàllu woowee.
Ba nga xam ni doomu Afrique aussi xam na ni moom ni ñu war a libéré tubaab bi noonu la war a libéré wo, et je crois que loolu moo indi processus de décolonisation. Fulla ak fayda ci doxalin, loolu africain waru ko mën a ñàkk. Tey soo déggee doomu Afrique à travers le continent, doomu Afrique nangootuñu ku leen noot.
Mu dellu si ngir fësal pàcc bu gën a yaa ci taarixuk Afrique, doore ko ci atub 2017, tome bu njëkk bi ñu.
Ñu dippee La chute des dieux, tënk ko ci atub 1939 jàpp 1943, ñaareelu tome bi ci atub 1944 jàpp 1946, ñetteelu tome bi ñu koy xaar mu war koo tënk itam ci atub 1946 jàpp 1958, yemmook at bi réewu Guinée moomee boppam.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, di daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Journal L'Observateur dafa xëy sol mayam, sol sortam, sol ay baam, takk protège ci biyaam, teg ci takki godaasam, dem ci football bi ba jeex. Ubbil yéenekaay bi. Sénégal mi war a football ak Gambie tey jii ci Coupe d'Afrique bay am ca Côte d'Ivoire, ci la jaare ngir dañu fàttali histoire bu mas a dox ci diggante ñaari réew yi, mu di Sénégal ak Gambie ci wàllu football. 11 fan ci weeru octobre 2008 la woon bi Gambie xañee Sénégal mu dem ca Coupe d'Afrique 2010 ba. Keroog journal bi nee nañu ca la footballub Sénégal yëngu woon. Keroog ca la supporter yi caxat-caxate woon stade bi ndax mer mu ñu mere suwër yi. Ñu ko fekkee woon, ñu ci mel ne Bounama Dièye, ñu ci mel ne Louis Lamotte, xëy nañu di ko fàttali ko wàllu Observateur. Keneen a ngi ku ci fàttewul dara, mu di footballkatu Gambie ba woon Ibrahima Sona. Mi ngi wax ci L'Observateur ne ca yooyu la jamono Alaaji Ousseynou Diouf moo ñu doon cokkaas ak doon ñu woo ci guerre, moo tax ñu it ñu tontu ko ci terrain bi. Sénégal ak Gambie yi jaaroon foofee, yéenekaay bi ne nañu ñoo war a dajawaat tey ji 2 waxtu ci digg bëccëg gi, maanaam 14 heures, mu di derby boobu. L'Observateur nee nañu tàmbali naa tarta, dara xewagul. Sud Quotidien nañu champion d'Afrique yore raay bi te war a wàcc ci géew bi tey ji, mu di Sénégal, lenn rek la ñuy xaar ci ñoom, mooy ñu tegaat ci loxo. Match tey bi diggante Sénégal ak Gambie, bés bi Le Jour jàpp na ne mooy pont gambien bi nga xam ne gaynde Sénégal yi il faut que dañu koy jéggi bu ñu bëggee doxal ci compétition bi. Entraîneur gaynde yi di Aliou Cissé ni ci journal bi jàpp nañu ne match bi ñu war a football suñu digg Gambie mooy match bi ëpp importance ci ñun. Lu tax mu ne mooy tax ñu mën a xam nan la ñuy doxalee ci yeneen match yi ci des. Stade yi ne kay ne ko wax jàngi noonu nag duggin wu jekk ci Coupe d'Afrique bi, def loo xam ne fooy toll dana xam li Sénégal ëndaale, loole rek la ñuy xaar. Lise ko moom li mu jàpp ne moom la ñuy xaar ci Aliou Cissé ak gaynde mooy ñu xam ne benn mission kottu képp la ñu am tey ji, mu di jàkkaarloo ak Scorpion yu Gambie, nappaaje leen jàll. Kalidou Koulibaly, capitaine u gaynde yi, mel ni ku leen dégg, ndax mi ngi wax ci xët mu njëkku Les Échos ne match bi suñu digg Gambie danañu ko def ne final. Suur soi nañu gaynde yu ñëw taxaw taxawaayu gaynde dëgg, defal waa Gambie bagage, loolu rek la ñu bëgg. Stade yi ne kay am na leneen lu mu seetlu ba yeggee ñu ko ci xëtamu njëkk, mooy Aliou Cissé bi mu doone entraîneur équipe nationale football bu Sénégal ba léegi mësuta ñàkk maxam bu njëkk ci Coupe d'Afrique. Waaye nag Sénégal it benn yoon la mas a gagné Gambie ci football. Ñu teg bal bi ci suuf te wax ci leneen, coow lu journal yu bari yëkkati tey ci seen xëtu njëkkam, mu di kaa bu Karim Wade ak ñaari nationalité yi ñu koy waxal. Kii ci wax gi la yoon Le Quotidien nee nañu mooy Thierno Alassane Sall. Journal bi bind ne borom République des valeurs di Thierno Alassane Sall mi ngi jéebaane ñaari nationalité yi Karim Wade yor, mu di bu France ak bu Sénégal, ba noppi taxaw ne dafa bëgg a jiite réew mi. Ay farandom nag moom Karim Wade, Le Quotidien nee nañu xamle nañu ne Karim Wade delloo na nationalité France am bu yàgg. Les Échos nañu coalition Karim 2024 ñoo ko xamle, ab communiqué lañ def démb di ko ca leeral. Ca la ñu waxee ne Karim Wade defoon na formalité yëpp ba autorité yi ca France acté woon ko. Ñu dolli ci ne toog fii di wax waxi Karim tubaab la, Karim sénégalais la, xàmmee suñu ak bot di compter ci wàllu xeet. Anki dine kay nañu Karim Wade bindoon na France ne dafay delloo nationalité am. Laaj bi kay journal bi ne nañu mooy ndax jotoon naa topp yëf yi ba ca cappaandaw la. Ki sulliwaat kaa bi di ko topp, anki dine kay mi ngi ñuy fàttali ne Thierno Alassane Sall. Source A dañu leeralal condition yi mën a tax Conseil constitutionnel sukkandiku ci coowal double nationalité bu Karim Wade bi ñuy wax ngir invalider candidature am. Déclaration sur l'honneur bi Karim Wade def, yéene kay bi ne nañu ca la Conseil constitutionnel di yamagum. Léegi nag Thierno Alassane Sall misulu coow li bu déposé ab recours boole ko ki preuve, mu di preuve yu wér péng ci ne Karim Wade mi ngi ñaari nationalité. Bu boobaa moom Karim Wade candidature am ci présidentielle 2024 yi fii la lépp di doxee tàbbi géej. Géeje waaye quartier ba ñu naan fa gàddaay, BRT bi ñu doon inauguré fa la déparé woon. Soleil national moo ñu ko xëy wax ba di ñu waxaale wax ju fa président national Macky Sall wax, mu di ak BRT bi Sénégal tegaat na beneen jéego ngir gën a méngoo ak jamono. Bus rapide transit bi njiit réew mi doon daloo keroog, journal L'Info li mu ci gis mooy président Macky Sall yëkkati na kubam bu mujj. Ci xët bu njëkk bés bi Le Jour mu fay wax ne BRT bi dafa jëfe dige, mu di promesse bu mu yàgg am ci xolam. Ki xolam naqari dëgg mi ngi ci biir L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Jalamba Dramé benn femme la bu dëkk ca Tambacounda, jëkkëram da ko fee bàyyi dem Mali di liggéey. Ndaw si wut aw far ci ginnaawam, benn faro maçon di gën ak moom ba maçon bi tegal ko fondation, maanaam ëmbal ko. Ndaw si wasin, jël doom ja sànni cib teen.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar xew-xew bi tey jile ci wàllu football ca Côte d'Ivoire, Coupe d'Afrique bi, Sénégal matcham bu njëkk ca kanam tuuti ci bëccëg gi, 2 waxtu 14 heures, di gëm ak réewum Gambie. Dégg nañ ci capitaine bu équipe nationale football bu Sénégal, Kalidou Koulibaly, ak nan fas yéene demee ci match beeg nan ci fas yéene sooboo ba jeex, maanaam nepp final la ñu koy jàppee. Lu ci mën di am, RFM dina ci ànd ak yéen incha Allah, lépp lu fa xewee ca biir stade baak wër ngël gaak sunuy ndaw foofe, Soda Thiam, Papa Malick Diaw, Youssouf Bodian. Fii ci Ndakaaru démb ñu doon dalloo bus rapide transit bi BRT di daw ca Géejawaay ba Petersen, jaar ci commune yu bari ci Ndakaaru, di luy gaawal dem ak dikk bi waaye ak yombal ak oyofal ci askan wi. Président Macky Sall ci inauguré gi démb fàttali askan woowee ne am na kaaraange gu mat sëkk gu ñu toftal ci bus beeg jumtukaay yi mu àndal, waaye la ko gënal mooy askan wi BRT bi tax a jóg sàmmal ko seen bopp. Xibaar yi bokkoon na ci wàllu politique ak waa PDS yi àddu jëmee ci débat bu Thierno Alassane Sall yëkkati ñeel wàllug ñaar am déet ci nationalité Karim Wade, bu fekkee ni bu njëkk ba la du bokk, ndax loolee yoon ak Sénégal mayoo ko. Waaye coow li ci boppam la PDS jàpp ne amul genn ak solo, ndax lii di double nationalité bi Karim Wade def na ca la war boobaak léegi, di kon loo xamante ni jàppuñ ne lu may wàllug boddi la gu waxul aw turam. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëmati mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.